Dañuy jàppe encore. Waaw, asalaamaaleykum Mame Thierno, sa audio dafa.
Waaw, maa ngi lay ziar, sama audio moo amoon problème.
Waaw, très bien, ñu ngi lay nuyu baax waa di la ziar.
Waaw, ñoo lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Na nga def, Mame Thierno?
Waaye sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ça fait plaisir ñu jot la ci DSN TV, entre nous, nous dans nous, diaspora.
Ok.
Donc ñun ñuy dox ci diaspora bi. Donc ki ko teg mi ngi tudd Mike Sylla, moom télé bi DSN TV. Il y a une équipe nag derrière. Ah bon, bu ma fi nekkee di citer dafay gudd.
Ah waaw, dëgg la.
Dama bëggoon tracer vision bi rek, parce que vision moom mooy nan la ñuy def aussi, parce que comme li muy wax rek, ñun ñëpp ci tableau de bord boobu la ñuy xoolee, mooy nan la ñuy def ba diaspora bi mën a ñëw soutenir suñu économie ndax ñu mën a dem. Parce que xalaat nañ ne ñun am nañu rôle bu ñu war a jouer, comme ni ma ko doon waxee tout à l'heure rek, dëkk bi bu mettee, ku ci nekk dafa am rôle bu ñu war a jouer. Et danoo toll ci situation yi nga xam ni souvent dañ defee ni politique bi rek war na mën a régler problème yi, mais c'est un ensemble qui doit régler les problèmes. Te pàcc buñ ci bàyyi rek, duñu, c'est-à-dire on ne va pas réussir ce que l'on veut.
Dëgg la.
Donc looloo tax ñun tamit ñu xalaat ne def ci diaspora bi dajanteeg ku mel ni yow, mu wax ñu tuuti lu muy def, wax ñu tuuti sa vision, pour ñun c'est important. Alors dama lay bàyyi nga nuyoog waa DSN TV, mais nuyoog waa diaspora bi yëpp aussi, ñu dugg ci waxtaan bi. Donc muy Mame Thierno, nekk depuis l'Italie. Xam naa damay bàyyi mu présenté wu, wax fi mu nekk, wax tuuti moom mooy kan. Mame Thierno.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar seen may sa, maa ngi leen di ziar bu baax waa DSTV ak diaspora bi yëpp. Man maa ngi tudd Mame Thierno Ndiaye, nekk Italie, province de Pisa, di artiste récupérateur, sculpteur ak création modèle dàll, di liggéey tamit ci tannage bi. Léegi am tamit vision bu leer ak bu sori boo xam ne ci laa am ci immigration bi, ak xool nan la ñu mën a def pour mën a jëm ci kanam, yóbbu suñu Sénégal ci kanam, yóbbu suñu bopp ci kanam. Loolu nag xam naa ne bu ñu gënee avancer dans l'émission, incha Allah dinañ mën a développer wu wax perspective yi ak la ñuy dem. Di saluer tamit de passage grand Mike Sylla ak toute l'équipe, ak di rafetlu tamit initiative yi, parce que tey lii rek innovation la ci lu bari, dina bëri yu bëri lu làqoon, lu bëri mi ngi koy feeñal. Bon, en commençant par moi, ndax tey xam naa ne tey am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu ma woon, te grâce ak DSTV tax na ñu xam ma, dinañ mën a dégg sama histoire. Bu ñu ko defee ci man, def ko ci keneen, def ko ci keneen, bu yàggee loolu bu ñu ko dajalee rek day nekk ressource boo xam ne daf ñu mën a servir dans l'avenir ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ñun. Jërë ngeen jëf.
DSN TV. Donc mais bala may ñëw, ku nekk dafa am histoire am, chaque membre de la diaspora dafa am histoire am. Bala ñëw xuus ci waxtaan bi trop, man ça m'intéresse de connaître un tout petit peu l'histoire des gens, parce que loolu dafa am importance. Mame Thierno, sa histoire laa bëggoon xam tuuti. Lu tax nga def immigration? Fan nga dëkkoon ci Sénégal et lu tax nga jékki-jékki nga génn dem Italie?
Waaw, ok, waaw, xam nga laaj nga ma question bu ma neex, laaj nga ma question boo xam ne daf may revenir, daf may retourner lu bari bari sax ci sama mémoire, parce que man li tax ma génne immigration daanaka du woon souffrance wala du woon dama manqué sax dara, parce que man ni ma màggee moo xaw a doy waar. Parce que man mii di wax ak yow, man sama yaay benn doom la am, muy man. Man aw ma rakk, aw ma mag.
Macha Allah.
Mais suñu kër saaku ceeb daaw fa def une semaine. Xam nga loolu soo ko waxee nit, xel du ko nangu. Nit ko am benn doom, comprendre te yow sa saaku ceeb 50 kilos def une semaine sa kër. Xam nga loolu logique nangu ko. Ndax maanaam ku famille bi ku jur moom nga koy jox mu yor la. Léegi nag sama yaay jël ma man def ma doxandéem ci biir kër gi. Maanaam man duñ ma fóotal sama yére, lu ñuy séddale may mujjee am, lu ñuy joxe may mujjee am. Maanaam chance bi ma amoon mooy samay cousin maa leen sut. Sama papa ne woon Amérique, léegi lu mu yónnee ci bagage bu leen ëppee maa leen sutoon, ëpp leen tànk. Loolu moo doon sama avantage. Lu leen jotul dama koy jël, mais lépp loo xam ne moom man na ñoom ci yem dama koy ñàkk. Xam nga may affaire bi nag daf ma jaaxaloon, mais daf ma dimbali bi ma ñëwee fii. Moo tax damay interpellé foofu soxna yi nañuy yar seen doom, parce que man sama yaay daf maa dimbali malgré nekkatu fii, mais maa ngi koy remercier, parce que dama doon taxaw ne ko yow jurloo ma. Loolu moo ma poussé sax ama génn ak mu uti samay fu bopp.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax bi ma màggee nag, benn bis dafa am wax bu ma wax na ma Maam Thierno, ma ne parce que dama la ko yow yaay dafa mel ne juruloo ma, ni ngi may traité ni. Mu ne ko, mu ne ma balaa nga xam ne fii li fi nekk yëpp bokkoo ko kenn, mu ma wan leen ginnaaw, fii li fi nekk yëpp yaay borom, mais bu la ay nit fekk see da nga leen war a yaatal.
Incha
Te ñii yow lañ fekk si.
Teg ma ci logique boobu, pousse ma à ce que ma jéem a uti sama yëfu bopp, bàyyi koog lépp. Ba ni may demee dem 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 ba Yàlla def opportunité am, suma papa offrir ma ko ci affaire de voyage pour mu mën a génn, mën a am sama yëfu bopp, parce que moom ñoom ñoo ma poussé à ce bëggatuma leen seen dara. Dama dem ba ñoom lu ñu ma proposé, ma ne leen baax na, jox leen man sama yëfu bopp la. Maanaam dañ ma teel a dugal sama bopp sa yëfu bopp. Loolu moo ma poussé ba ñoom bi may dem sa immigration bëggoon nañ ma téye, mënu ci woon ma téye, parce que ñoo ma ci poussé ba ma taxaw ci. Après offre yi ma doon jox yëpp bëgguma ko, parce que dañu wax may leen seen jëf la, man sama yëfu bopp laay uti. Loolu nag moo ma poussé ma ñëw. Waaye bi may génn sama kër nag, dafa am loo xam ne man dama ko dogoo woon sama digg ak sama borom. Dama ne ko fee may jëm di uti te xaw ma lu ma fay fekk, su ma fa demee Yàlla nag ma may lu ma mën a bokk ak nit ñi. Man c'est ça que j'ai demandé. Bi ma ñëwee fii tamit, Yàlla defal ma tawféex gi. Léegi nag may xeex ci laa xeex nag ba taxawal CODAM, le co-développement des arts et des métiers.
Mais bala ñoo yegg si foofu, dafa am point bu am importance. Donc gis nañu yaru maire bi. Maire bi yar na la ci xel, parce que daf la teg ci temps, sans pour autant daf la ko wanee neneen quoi. Loolu moom mooy yaru mag yi. Macha Allah, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Dama bëggoon a xam ce premier débarquement, ce premier jour en Italie, noo ko sentiree, nan la demee woon? Est-ce que yaa ngi koy fàttaliku bu baax?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Ba voyage boobu mënuma ko fàtte, parce que jusqu'à présent daf may rappelé wu, parce que bon, bi ñu wàccee, ñu ngi wàccee Milan. Léegi bi ñu wàccee Milan, xam nga kuy doog a ñëw. Léegi ñun bi ñu on était en masse, ñoo bokk vol bi quoi, ñun ñoo ñëwandoo. Léegi nag bi ñu ñëwee ba jóge wàcce ndoo Paris, jóge Paris jël TGV bi, après wàcc Milan ci gare Milan bi, xam nga ñun ay Sénégalais ñoo dajaloo, mais bokkuñu fi ñu jëm. Léegi nag ku ci nekk da ngay xool ki njëkk a ñëw jël si leen rek, yow ci foofu ngay aligné wu quoi. Comme man ki ma waroon jël si dafa retard na ñëw. Léegi man il fallait que ma am accompagnant, ma taxaw ci gars yi. Benn instant am ku ci ñun ne waaw non, man Catania laa jëm. Léegi kaa leen wàcc, ñu wàcc ci gars bi, ñëw ci taximan bi. Taximan waxtaan moom quoi, ne ko dañ bëgg a dem Catania. Di xool, imaginer Milan ak Catania, gis taxi sa waay yooyu xaaye da ngeen a dox, parce que boobu ñun dégg tur bi lañ dëgg rek pour ñoom comme Sénégal la, xam nga diggante Pikine ak Dakar ak yooyu quoi, xam nga. Noonu après ñoo ñu toog après ba ci fa dañ yàgg ba ay 18 heures, 19 heures. Après man ñi ma waroon jël si ñëw, man sax ñi ma waroon jël si la lendemain lañ ñëw, beneen waaye moo ñëw jël si ma, ma fanaan seen kër ñooñu ñu ko jël si. Après le lendemain man si lañ ma jël si quoi, parce que ñoom xamante woon nañ, xam moo di dañuy xamante. Après bi ñu ko wooyee na ko sa boy bi ci man la ne naa ko fi téye ba suba, après ñëw jël si ko. Ma ne ko ok, sama cousin bi après si ko mu ñëw jël si. Bi ma ñëwee tamit, xam nga ñu dalal ma, accueillir ma, ma commencé nag nekkaat ci beneen atmosphère. Waaw, parce que xam nga da ngay jóge fii ñëw gisaat beneen atmosphère boo xam ne bokkul ak bi nga doon dund rek. Léegi nag adaptation bi waaj a commencé. Waaw, mais ça a été vraiment bien que ni des fois sax damay toog nii daal man kese sax di ko xalaat quoi. Waaw, mooy di si delluwaat ci ginnaaw lu bëri, dafa may xam nga loolu dafa lay dimbali, mais ça a été bien quoi, vraiment moom kii woon na.
Bon, ban formation nga amoon bi ngay ñëw, avant ngay dugg, bi ngay jógee Sénégal? Est-ce que da nga ñëw ak formation ou pas du tout?
Non, bi may ñëw Sénégal, man Sénégal bi ma jàngee, man maa ngi def enseignement technique en électricité laa def, mais yeggalu ma suma BEP. Après ci laa def animation culturelle, parce que dama amoon opportunité bi am benn stéréo boo xam ne benn chaîne à musique bu mag boo xam ne presque dama doon sonoriser sax ay orchestre, xam nga ci loolu laa ne woon. Après benn instant, bon, j'ai fait du tout nag, parce que bi may def, même bi may def, bi may yore animation boobu noonu ak toutes les biens, parce que man je suis le premier Rufisquois Tëngéej, jeune Rufisquois bu yor télécaméra di filmer, moomal ko boppam.
Waaw, au passage ñuy nuyu donc kon waa Rufisque yow.
Waaw, je suis de Rufisque quoi. Waaw, audiovisuel dama ci yàgg nekk, si laa newoon tamit. Waaw, loolu après moo fa jugee nag. Après bi may ñëw sax yëpp dama ko tëj. Mooy ñëw naa fii def fi 2 3 ans ba delluwaat, ci laay doog a liquider loolu quoi. Mais bi ma delluwaatee fa laa fekkaat bagage yi.
Bagage yi. Au passage ñuy nuyu waa Rufisque, di nuyu Soxna Ngone Ndoye, la ministre Ngone Ndoye.
Waaw, Ngone Ndoye, waaw.
CSD. Il y a aussi Amadou Sène Niang. Amadou Sène Niang, c'est sama xarit la, sama rakk la. C'est un jeune qui travaille beaucoup. Moom mooy secrétaire général u ADS garab gi. Donc di un des mën naa wax poulain wu seen ex député bi te mu décédé le
Ndiawar wala non wala Mamaya.
Non, pas bu mag bi nekkoon maire, nekk na fa maire du yàgg, damay fàtte tur bi quoi.
Mbaye Jacques Diop.
Mbaye Jacques Diop, très bien.
Ouais, Mbaye Jacques Diop.
Ouais. Donc Donc Italie bi nga ñëwee, ban formation nga fi def, wala est-ce que ci li nga jotoon a xam ci loolu nga liggéey, ou qu'est-ce que tu as fait auparavant?
Non, bi ma ñëwee, parce que man xam nga man bi ma nekkee Sénégal tamit toogu woon quoi, def naa maçon, électricien, yooyu dama ko loon, dama doon pour bañ a toog. Mais bi ma ñëwee Italie, dama ñëw, Yàlla def ma am chance su intégré wu ci fabrique tannage, tannerie. Daanaka am yeneen liggéey, def naa fi soudure, def naa fi muratore, mais chaque jour tannage bi moo dominé, maanaam liggéey bi nga xam ne moom maa ngi ko fi doon liggéey quoi. Tannage bi moo ko dominé. Daanaka bi mu ñëwee dama adapté wu, defaat formation 2 ans. Après cette formation boobu nag si laa commencé nag expérimenté wu ci yeneen secteurs yi, ba Yàlla tubaar fakàlla, macha Allah, on touche du bois que ni léegi ci wàllu liggéey bi daanaka secteur bi, chaîne de valeur bi yëpp dama ciy nekk daal.
Donc tannage nga nekkoon, ci tannage boobu nga dem defiwaat encore nan la ñuy defaree ay dàll.
Waaw, parce que tannage bi ma ci nekkee, parce que xam nga foofu dafa am lu am solo loo développé sànq, te am na loo xam ne après bu ñu paree émission bi sax, man si Dieu le veut, après dinaa la envoyé vidéo yi nga am ci certitude. Dafa am loo xam ne soo ko gisee, xam nga ñun ñi ngi xëccu nii pour taxawal diaspora bi, pour taxawal, pour xool nan la ñuy développer suñu dëkk, c'est mooy objectif bi. Mais dafa am lu doy waar lu ci xew loo xam ne wàllu tannage bi li tax moo ma gën a poussé pour mu dugg ci dàll yi. Mais soo xoolee ñun instant bi en 2022, nous sommes en 2022, Bata mi ngi tëj en 87 jàpp 88 ci la tëj. Mais Bata 87 bu Bata ci Sénégal moo raw 2022 fii Italie ci procédure de lavoro. Xoolal boobu avancé ñu yàq, parce que fii may liggéey ci wàllu tannage bi, bon, usine bi dafay dem jënd ay der Allemagne wala mu jënd ko France, parce que deru France ñoo gën a cher, parce que seen i dañ leen di taalal climatiseur. Boo ko waxee dañ naan na nga dof, parce que dañuy protéger der bi, nag bi du xoosu, dafa am lu koy wokku, loolu yëpp parce que nag bi su mbëkku wala mu xoosu, après day def effet ci der bi su paree quoi, gaañ graphique boobu da nga koy gis. Léegi ñoom bu ñu jëndee der bi noonu, bu ñu reyee nag bi ba pare jënd ko mu ñëw, ñoom bu ñu ko defaree ba pare, der bi su waree nekk saak, dañ koy pare ñu jox ko jaay defarkatu saak bi, moom lañ koy jaay mu defar saagam, wala ñu jox ko defarkatu dàll bi mu jaay dàll. Mais Sénégal jamono bi Bata di dox, bu der bi jógee boucherie, su duggee Bata, su génnee dàll lay nekk wala saak wala ceinture, moom si biir secteur bi lañ koy defar, mu dem dans tout le monde.
Ok, à l'époque Bata du Rufisque la nekkoon.
Rufisque la ne woon daal wax.
Mais est-ce que loolu moo la dugal ci dàll yi wala pas du tout?
Waaw, man bi ma ñëwee, parce que man xam na dama yàgg am amour bi. Bi ma nekkee Sénégal daan naa si foo woon toog di def yooyu, mais bi ma ñëwee fii am opportunité bi. Bi may liggéey ci tannage bi, te li ma gën a yóbbu tamit mooy yóbbu mooy dafa am benn calcul bu ma def. Parce que dama toog dëkk ak ay nit, ma gis ne bu ñu wàccee 7 heures la ñu wàcc, dañuy ay loo togg bi. Yaa ma dégg, 7 heures la ñu wàcc, mais au plus tard gën koo gën koo gën koo gën koo gën koo teel, gën koo tard daal, boo minuit dañuy tëddi. Des fois sax nga toog ba une heure wala minuit et demi. Léegi diggante 7 heures ak minuit, soo xoolee c'est presque 5 heures de temps la par jour. Ma gis 5 heures de temps yi ñun dañuy toog di werante ay télé wala di werante ay football wala di werante ci ay détails. Man a cee, mais man 5 heures de temps yi may sànni, pourquoi mënu ma ci def dara?
Macha Allah.
Noonu ma toog xalaat ne mais man comme am na opportunité bi, mais naa jéem a xool ci wàllu daal di waxtaan seeg sama benn waay, laaj ko ci information. Après bàyyi am opportunité bi xamante benn modéliste boo xam ne moom dafay italien la, moom dafa yor studio, mu ñëw na ko dama bëgg nga former ma, mu defal ma formation, ma koy fay. Bi ma commencé di jàngi, sama gars yi dañ ma wax waaye yow da ngay font, da nga am jot, mais dama doon liggéey wàcc, su ma wàccee dem jàngi. Bi ma liggéey wàcc, wàccee dem jàngi, ba ma paree ci, xam nga li naan appétit vient en mangeant. Comprendre? Léegi bi ma paree sa waajo bi ma defalee quelques formations benn instant, après ma jógee fa amaat beneen opportunité nag, am benn école bu fi ne boo xam ne moom, xam nga école la boo xam ne loolu lañ fay jàngale quoi, stylisme, modèle ak yooyu yëpp lañ fay jàngale. Ma ñëw, may nekk si internet bi laa doon xool nii sax ba gis ko, téléphoné fa laaj leen, ñu wax ma am nañ mois sangam am na benn formation buy commencé, mu ñëw inscrire. Fa laa nekk def sama formation ba mu jeex, ñëw. Léegi nag continué. Léegi nag li ci doy waar mooy ña ma doon contesté naa ma da ngay taxawaalu wala da ngay ñëw, ñoo wëlbatiku léegi nag di gis, parce que àdduna dafa doy waar fi mu toll nii. Fi foire internationale bi passé nii, Usine bi may liggéey daal yi ñu fa présenté maa ko defar.
Macha Allah.
Te man maa ñoo may liggéeyaat, te ñoom li ci doy waar mooy que ni man non, adduna dafa doy waar. Maanaam ñoom dañ maa sant daal te wóoluwuñ ma. Est-ce que ma dégg? Maanaam ñoom jox nañ ma ko rek, mais ñoom dem nañ santaane ñoom seen yeneen dàll feneen yi ñu war a présenté seen i der quoi, parce que xam nga der bi tamit boo nee day defar daal, il faut nga defar si dàll ba pare. Léegi man Yàlla dafa yéeme, ñoom bi ñu ma joxee loolu, mu jékki-jékki rek mu am lu ma dee sama xel ne pourquoi pas dàll bi mënuma ci def turu usine bi, parce que der bi tamit defar benn dàll si der ni rek ñëw teg ko ne der bi ñoo ko defar dafa yomb trop, mën nga jëndee fee sa der sax indi ko, mais lan mooy symboliser der bi, lan mooy symboliser dàll bi pour war ne dàll bi der bi ci usine sangam lañ ko defar. Loolu dafa ñëw sama xel, bu ma dem si sama boy bi may defar sérigraphie, muy dagg der, dagg échantillon yi, yóbbul ko ko na ko defal ma ci tur bi, yóbbu def montage yeeg yëpp, yóbbu ko mu defal ma, waxuma leen dara, mu dem liggéey. Mais bu leen indilee dàll bi damay moom lañ présenté, moom lañ teg ci vitrine bi, parce que ñoom lañ ciy gis seen bopp, parce que ñoom comme dañuy lancer seen produit, dañuy lancer seen usine, comme naa bu ñu ñëwee gis benn daal ñu bind ci seen tur loo xam ne mosuñu ko woon xalaat. Te pourtant man moo rien payé, mais man instant boobu lu intéressé woon, li ma ci intéressé woon mooy que ni boobu man maa ngi pesé wu man envers eux, te loolu dafa nekk opportunité, loolu moo ñu pousse ba à ce que fi mu toll ni daal lii léegi waa fa kalama on touche du bois, ñu ngi ciy avancé ba nga xam ne mën nañ ko mën a yaatal, bëgg koo yaatal tamit ba mën a mu nekk benn perspective bu yaatu boo xam ne ndaw ñi ak ñeneen ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp.
Da nga wax wax ju am solo tout à l'heure, parce que tout à l'heure da nga dellu siwaat ci historique bu Bata. Bata nekkoon benn entreprise bi nga xam ne mi ngi woon biir Sénégal. Nga ni der yi ñu daan liggéey dañ koy jël directement dugal ko biir Bata, donc mu liggéey ñu mën a defar ay dàll. Donc dàll yooyu mënoon nañ moom lañ daan jaay ci biir réew mi, mais mënoon nañ ko sax di exporter di jaay bitim réew.
Non, da doon génn bitim réew, da doon dem bitim réew ak si réew mi.
Donc
France, Allemagne, États-Unis.
Donc il y avait un savoir-faire. Benn, il y avait la création d'emploi, parce que ñi liggéey ci chaîne boobu yëpp dafay kii, ñu jékki-jékki affaire boobu yëpp arrêté. Yow donc tey jii nga dellu siwaat ci loolu, digwaat sa mémoire ba def nga formation bi yëpp, est-ce que tey jii taxaw nga pour mën a dellu siwaat porter un projet bu mel noonu biir Sénégal?
Si, ci loolu mooy sama xeex. Xeex bi loolu la, parce que xam nga lu tax ma la xeex bi loolu la. Mooy que ni tey jii dafa am loo xam ne man dama ko hérité. Dafa am loo xam ne te dafa am loo xam ne dama ko hérité ba pare, am loo xam ne dama gis bi muy yàqu mënu ma cee def dara. Xam nga décision ay moment la. Yow des fois di nga nekk ci bërëb dara di yàqu, mais yow doo am sañ-sañu wax parce que su amagoo dawa droit wax. Moment bi ngay toll ci droit wax, loo nga taxoon ngay wax doo fi ne. Xam nga kon mi question de moment la. Maanaam Bata ñun bi muy tëj neexuñu, mais mënuñu si woon dara, te Bata ay doomu Sénégal ñoo ko tëj. Bi loolu amee, bi ñuy ñëwee fii toog, dama cee wax fii nii, dama cee wax ak nit, wax seeg Sénégalais, wax seeg Sénégalais, wax seeg Sénégalais, ñaan ma tey suba gannaaw suba. Xam nga nu ma def, dama leen fi bàyyi. Léegi am naa collaboration ak les Italiens ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu tannage bi. Defalu naa benn tournage au niveau de Bata, ñu filmé ma ci biir, après dinaa la envoyé vidéo yi, le reste de Bata, li des Bata, yaa may dégg. Maa ngi ciy waxtaan ak am na benn usine boo xam ne benn ñoom ñooy defar beauté yi, mooy fi ñuy dugal der bi bu ñu ko waree cuub, bu ñu ko waree def couleur. Mbànd yi ñu koy dugal muy tourner. Usine bi nga xam
Loolu am na Sénégal.
Dégg li ma la expliqué, mbànd yooyu yi fa nekk instant bi nii, Bata yi fa nekk instant yi.
Kon Bata kon structure bi mi ngi fa ba léegi.
Bata structure bi mosu fa dañ, structure bi fi mu toll nii, le reste am lu fa des, mais li nekk ci kanam CCBM ñoo fay monter ay oto.
D'accord.
Mais Bata ci ginnaaw tannerie bi moom mi ngi fonctionné ba léegi.
Ok.
Xam la ñàkk compétence, parce que xam nga ñun problème mu Tëngéej du Bata kese. Mais Tëngéej ñun ville la boo xam ne dañ ko agressé culturellement, dañ ko agressé industriellement, parce que xam nga lu tax moom loolu. Te nga xel moo nanguwul dëkk boo xam ne il a fait la première ville industrielle du Sénégal. Rufisque bi muy am ay industrie boobu Dakar ay tool la. Kon nan lañ war a mën a ñëw en 2022 dëkk su bañ a am dara? C'est parce que administration Rufisque moo baaxul, les administrés rufisquois ñoo doxul li ñu war a doxee, parce que dafa am foo xam ne boo taxawee ci réew di ko administrer wala ci dëkk, da nga war a am ay perspectives di sóor lu ñëwagul, di garder loo xam ne même loo soxlu sax da nga ko war a téye, parce que ëllëg sa njaboot dañ ñëw dañ koy soxla. Mais ñun tey bu ñu waxee damay dugg foofu ci benn broche rek.
Dugal la tuuti ci Tëngéej. Dama lay jox beneen broche. Tey bu tubaab jógee Sénégal, bu jógee tubaab jógee Amérique wala fu mu mënti jógee ne day dem Sénégal, day dem Afrique pour xool tuuti ci affaire esclavage, fan lay dem?
Gorée ak Rufisque.
Ah.
Gorée.
Xam nga Gorée lañ koy yóbbu, parce que Rufisque amul foo ko teg, amul fenn loo koy wan. Te pourtant Rufisque lañ leen doon jaayee.
Marché yi.
Place Comptoir, marché fi ñu doon jaay esclave yi, place bërëb ba ma nga fa ba léegi, mooy li benn côté bi police jigéen ñi lañ ko def.
comptoir yi.
Man def naa benn recherche yi ba topp esclavage yi ba ñu am naa ku ma découvrir ko xam mi mu tudd Anna Kisley la tudd, mi ngi Louisiana lañu yóbbu, mais moom Anna ma jigéen, Anna Anta ma jigéen Njaay la tudd. Jolof la jóge woon, ñu jaay ko, ma mujj na dem ma may esclave, te moom Tëngéej googu lañ ko jaarale. Pourtant ñun Tëngéej port boobu mënoon nañ ko innover on, parce que xam nga dëkk loolu moo koy doxal. Da nga war a am ay structures yoo xam ne ku fa ñëw di ko ñëw di ko visiter, économiquement dañ fay dañ da ngay am looy wane. Mais tey boo fi indi ay nit, amoo sax loo leen wan. Loolu dafa buñ ko toppul, buñ ci taxawul léegi, suba suñuy doom lii ñuy dugg nii lu ko raw dañ koy dund. Moo tax ñun il est de droit ñu jaayante dem fekk la nga xamoon ne newoon na fa, ñu jéem ko soxale pour ëllëg. Même ñun buñ si du am dara sax, mais nañ ko soxale pour la génération future bu ñu ñëwee mën fa, parce que Bata tey bu ñu fexoon ba suqali ko, fexe ba suqali ko, ñafe ba état jox ñu ñuy dugg ñu fay liggéey dallu militaire wala police, mais xam nga ñaata xale ñoo ci mën a bénéficier wu.
Mais est-ce que dama bëgg a laaj, est-ce que am nga étude de projet bi nga xam ni def nga ko pour la reprise de Bata? Benn loolu benn question la. Au passage may nuyu suñu grand Bamba Gueye ak Assane Diop. La deuxième chose mooy est-ce que proposé nga, est-ce que jéem nga gis ak le maire de la ville pour ngeen waxtaan ci, wala d'autres mën naa personne de Rufisque pour ngeen waxtaan ci sur cette reprise de Bata?
Waaw, xam nga foofu noonu projet de ba projet bi am na. Mais xam nga loolu dafa
Écran téléphone bi dafa wàcc tuuti.
Ok, waaw, xam nga projet bi moom ñi ngi koy tëgg, ñi ngi ciy dox ak ñi ngi ci war a doxal. Le maire bi ngay wax noonu, xam nga Tëngéej instant bi nii si bi ñu nii rek, élection yi passé dañu changé ay maire. Élection communale yi passé dañ changé ay maire, te ñoom it seen perspective yeggul foofu. Te lii nii dafa nekk loo xam ne du bataille boo xam ne dañ ci war a xaar kenn, parce que c'est quelque chose boo xam ne même dans le privé on pouvait jël. Tey dama lay jox benn exemple. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi porter combat bi, mais fi ñu koy xaaree loolu du gaaw a ñëw, parce que su fekkee dañuy wax dañu bëgg relancer Bata ba pare bëgg a xaar ay financement, ba pare bëgg a xaar nguur, ba pare bëgg lépp xaar lépp daje pour nga relancer loolu, du dem. Moo tax ñun bi ñu jógee pour relancer loolu, dañoo am beneen alternative bu ñu créé. Yaa ngi dégg, benn laboratoire bu ndaw boo xam ne fa la ñu mën a defee production pour mën a commencer am accès ci loolu. Nga xam ne yow da ngay mën a commencer démontrer ne man kat lii boo leen ma ko joxee, lii laa fi bëgg a def. Parce que tey fi mu toll nii, li tax sax ma gën ci accentualiser wu koor gi passé, suñu usine dañu doon changer benn machine. Biñ koy changé, ñi ko doon changé dama ñëw di leen tooñ nii quoi. Xam man dama bëri farce. Ñu leen mais machine bi su ma bëggee yóbbu Sénégal nag pour di si liggéey, nu may ku may waxal, ñi ma waxal ak kii mooy chef bi. Bi ma ko interpellé, dama wax yeggalu ma sax, mu ne ma xaaral. Téléphone am la ubbi di ma génneel ay dàll, ne ma dàll bi Afrique du Sud lañ ko defaree, dàll bi Kenya lañ ko defaree, dàll bi Burkina Faso lañ ko defaree, dàll bi Sénégal lañ ko defaree. Ne ma ñun su may suñu manager ñi ngi dox pour jéem a xool nan la ñu mën a percer sur le marché africain pour mën fi indi suñu produit, pour suñu bagage. Kon ñun li ñu war a def mooy que ni man kese mënumaa dem. Man moo tax bi ma xamee man kese mënuma relancer Bata, dama créer beneen alternative ba pare di ci liggéey, mooy di produire loo xam ne ñoom dañ ciy teg seen bët, ba pare nag di dox ay jéego yoo xam ne ak ay buntu pour jéem a xool ñan laa ci mën a àndal pour ñu mën a taxawal loolu. Mais perspective bi mi ngi fi, force bi mi ngi fi, li ko mën a doxal mi ngi fi. Li ci des rek mooy dafa am loo xam ne décision yi mooy xaw a lenteur bi administrative day xaw a metti, parce que tey Tëngéej dañu nekk dëkk bu xaw a complexe, bu xaw a doy waar. Dafa bëri ay tiraillement ba nga xam ne moo ñu jural retard bi ñu am nii yëpp.
Donc toutes les capacités, dama bëgg a laaj, est-ce qu'il y a toutes les capacités techniques pour defar dàll? Nga wax ne dàllu militaire yi war nañ ko mën a defar depuis le Sénégal. Loolu daf ñuy indil sax loolu. Normalement ñun suñu armée li koy fournir yëpp ñun ñoo ko waroon di def, que ça soit les armements, que ça soit les tenues, que ça soit la bouffe, lépp daal tey jii ñun ñoo ko waroon a kii, parce que loolu moom mooy aussi liberté, mën a demal sa bopp. Pardon, est-ce que tey jii technique bi mi ngi fii, xaalis moo manqué, wala qu'est-ce qui manque réellement pour projet bu mel noonu ñu mën ko dugal Sénégal?
Waaw, projet bi xaalis sax manqué wul, manqué mën nañu manqué wul, manqué wul. Li des daal mooy am presque am groupe bu soudé wu quoi, ci ay principe, parce que mbir la boo xam ne dafa war a tegu ci cadre bu clair, parce que liggéey la. Ndax tey ñi ko war a liggéey mi ngi fi, mais nan la ñuy àndee ba liggéey ko, foofu la wax bi nekk.
Tey jii lu mel ni collectif des Sénégalais de la diaspora, defe naa dégg nga ko, jot nga ci.
Waaw.
Est-ce que tu es prêt pour ñëw ak projet boobu, ñu ànd ko ci dans le collectif des Sénégalais de la diaspora pour mun ko asseoir au niveau de Rufisque?
Projet boobu ku ma ci fekk ci moom, ku ma ci jàppale rek, ma dama koy jël. Loolu moom je suis prêt pour engager ak yéen pour def loolu. Loolu moom je suis prêt.
Est-ce que dallu Rangers yooyu rek pour militaires yi ngay defar, ou bien il y a d'autres chaussures de ville yi nga xam ne mën nga ko defar?
Xoolal, yaa ngi gis kii training la bu ma war a monter, ban couleur la la jox?
Bon, jox na ma jaune ak rouge, vert, jaune, rouge. Ah oui, bu Sénégal. Ah boy, da ngay defar ay training aussi en cuir?
Ah.
Ah oui.
Training yaa ngi nii.
Excellent.
Yi mooy échantillon yi may defar, même bu dee si dàll yi, dàllu kii yi, dàllu chaussure de ville yi. Xaaral foofu mu woon la benn mbir pour nga xam, parce que am na. Waaw, soo kii àll bi dama koy defar.
Ah, genre yi da nga koy defar aussi, des chaussures de ville.
Waaw, chaussure de ville quoi. Ak daal yëpp la ñuy defar quoi, dàllu góor, jigéen, dàllu ville, lépp. Mooy sama laboratoire quoi. Loolu mooy mën a tourner caméra bi. Gisoo yi mooy échantillon daal yi Sénégal lañ ko defaree, envoyé ma ko mu ñëw. Pour wan tubaab bi ni.
Mais lii fan lañ ko defaree ci Sénégal?
Lii sama booy ñoo ko defar.
Ay boy yi nga xam ne yaa leen formé.
Waaw, ñoo xam ne ñu andi liggéey bii daal yi de la poste la génne. Ba booy yi ma yor de la poste.
Ah oui.
Xam nga yéen de, xam nga tamit boo nee tubaab bi damay defar nangam. Il faut tamit nga koy indi moom ñu koy gis. Léegi kii nii man daal même façon bii dama koy liggéey.
Ah oui. Ah oui. Ah oui. Ça, c'est un produit fini.
Waaw, mi ngi nii.
Macha Allah. Te donc lii mën nañ ko defar donc Sénégal.
Si, mën nañ ko defar Sénégal ak les peu de moyens, ça ne demande pas quelque chose. Lii pour produire ko, ressource humaine la laaj rek.
Ah oui.
Laaju sax lu bëri noonu.
Mais si la technologie est là, ah, li ci des te nee nga am na structure Bata mi fa ba léegi.
Man dama ne man su may wax ak yow ne am naa benn espace, am naa ñaari espace yoo xam ne dama ko teg pour loolu. Parce que xam nga olof yi dañuy wax ne bu kuy ku ñaan ñàkk, boo jëndee am la ñu wax, xawma la.
Ku ñaan Boo jëndee am.
Damay wàcc. Boo jëndee am. Comme ñun dama war a démarrer ci benn programme. Comprendre léegi man sama espace bi ma am, yi ma amoon mu néew ma bari, moom laa valoriser. Xam nga, pour mën ci départ, parce que mënoo xaar, parce que am loo xam ne ci li nga moom nga ko mën a def doogu uti leen, parce que bataa tey boo war a dem di ko jëli, di nga toog xaar, am looy dox, am procédure bi ngay dox, te loolu temps la buy dem. Comme man j'ai pas le temps nag, man li ma am laay valoriser di fa liggéey. Léegi la tant que may wax ak yéen, dina fekk man ma nekk ci dara. Ba tey boo leen nemee ne acca, du ma taxaw, lu ma du ma taxaw di xaar. Te tamit damay innover, parce que li tax ma ne damay innover, boo xoolee, damay ñëw ci wàllu dàllu tuuti. Xam nga dàllu Ramdiez, gars yi dañu ne dàllu Ramdiez rek pare ci. Mais man bu ma ñëwee dama ciy indi innovation bu bees, parce que dama toog def perspective yi, parce que au niveau de l'armée dafa am ay corps spécial yu ci bokk. Ba pare am ay intervention yu war a, parce que agent bi nga xam ne dafa war a def intervention, su fekkee dàll yi muy sol dafay xat tànkam, moom du exercer normalement li nga ko sant.
Effectivement.
Parce que amul liberté moom déjà, amul force. Rapidité bi daf ci am solo.
Pour mën a def intervention bu rapide bi. Kon yow nit ki boo ko dee laaj dara, da nga ko war a jox les conditions. Moo tax man après bi ma demee ba ci kanam dama créé, maa ngi ko jëndagul nag quoi, mais defar naa perspective, def naa modèle beeg yëpp ba am talon yi, forme yi. Normalement semaine prochaine dinaa ko dem récupérer ci usine bi ma ko commandé. Dama bëgg a créer ay ramiers yoo xam ne dafay sportif quoi, ay talon training laa ci def. Parce que pour waa BIP la ak waa GIGN, pour les forces spéciales yi nga xam ne seen rapide daal yooyu mën nga ko sol 48 heures doo yëg ne sol nga ramiers, du am problème.
Est-ce que am ngay contact avec l'armée? Parce que lu mel nii.
Talon baa ngi nii, kii talon bi.
D'accord.
Ay ramier sportif laa koy def, moo nekk nii. Kii su paree dinaa la ko wan, naa ko monter après quoi. Moo nekk nii. Comprendre kii nii boo ko solee maanaam dafay permettre élément bi, comprendre, du subir. Parce que élément bi nga xam
Talon yi yaa koy defaral sa bopp wala dañ la koy
Non, talon dañ koy commandé. Talon yi fi mu toll nii da ngay commandé ñu jox la ko quoi, da ngay commandé ñu jox la ko. Ak yeneen talon yoo xam ne am naa sama beneen partie boo xam ne defar ay talon, su ma soxlaa yeneen façon talon yi damay dem mu jógal yóbbul ko mool mu defaral ma ko quoi.
Mais tey est-ce que am nga contact, wàcceel sa caméra tout, est-ce que am nga contact avec l'armée? Parce que lu mel nii quand même, armée bi dafa waroon a collaborer ak yow pour nga mën leen di fournir.
Waaw, parce que instant bi nii, à ce moment que je te parle, mooy comme li ma doon wax ci, comme li ma la doon wax ci début bi, mooy que dafa am loo xam ne soo ko bëggee doo xaar, da ngay jéem. Parce que man bon instant bi, à un moment que je parle, au niveau de intendance, am na fa benn dàll boo xam ne ñun si suñu programme la bokk, mi ngi fa ñu exposé. Soo ñëwee camp Abdou Diassy, am na quatre éléments yoo xam ne dàll yi ñuy sol ñun ñoo ko defar. Léegi nag comme marché boobu c'est quelque chose de hiérarchie, maanaam doo pour nga dugg ci marché étatique, xam nga dafa laaj procédure bu yàgg. Léegi man mooy li ma la à chaque instant rek man damay préférer dem jóge ci suuf dem ci kaw. Ma ne leen comme marché état dafa yàgg, procédure bi dafa yàgg. Léegi temps amul, li ñuy def mooy benn benn yooyu di commandé nga xam ne dañuy ut seen dàllu bopp, parce que daal yi leen armée jox di leen arrangé. Ñoom nañ leen copté, ñoom bu leen copté mu nekk dara. Ñoom bu leen copté ba commencé leen récupérer, commencé leen defar ay dàll, ñoom après ñooy yóbbu, ñooy porter combat bi, parce que ñoom li ñuy sol, seen i collègues yi bu ñu ko commencé gis, nee leen laaj foo leen koy jëlee. Ainsi va la suite.
C'est une très bonne stratégie.
Waaw, moo tax ñu leen koy jox. Am ñoo xam ne dañ ko liggéey may leen ko pour test lépp rek, pour que nag dugg ci circuit bi ba nga xam ne ñoom dañ leen bëgg ñu commencé consommer. Loolu daf lu mu lay permettre.
Mais tey jii bu ñu waxoon acca, est-ce que toute la matière première am na Sénégal, wala talon yi moom dañ koy commander, mais cuir bi ak tannerie yi nekk Sénégal, est-ce que mën nañ la jox produit bi nga soxla yow?
Waaw, xam nga wàññi boo gis ci benn lay commencé. Parce que déjà logistique bi am na ba pare. Léegi mënuñ lépp mënu sotteendoo, parce que tannage dafa laaj lu bëri, parce que tannage bi am na alternative, parce que dafa am tannage chromo ak végétal, te tannage végétal bi moo gën a gaaw a defar, mën nañ ko defar Sénégal. Mais problème mu der ak matière première bi mën na bañ a poser problème, mën na ko bañ a poser.
Lu tax?
Parce que non, parce que logistique bi fa nekk moo tax, parce que Sénégal déjà am na ay der yu fa nekk yu existé, am na matière bu fa nekk bu existé. Léegi yow boo déparé ci matière boobu, doo xaar ba matière boobu jeex ngay doog am alternative. Yow boo amee benn départ di ci liggéey, au moment que ngay nekk di liggéey ci ngay commencé teg perspective yi nga xam ne mooy def sa alternative demain. Est-ce que yaa ngi comprendre?
D'accord. Est-ce que ñi nekk au niveau de Ngaye, parce que Ngaye gis naa ni dañ fay defar daal, est-ce que am nañu technologie, est-ce que c'est la même technologie? Est-ce que ñooñu ëllëg par exemple mën nga leen utiliser fu mel ni Bata wala structure boobu ñuy créer ji pour mu defar ay dàll?
Xam nga waxtaan wax dafa non, àdduna dafa doy waar. Mais c'est lu da nga xam nga yow yaa tudd Ngaye, xam nga man ba may wax ak yow ba léegi tudd ma Ngaye.
Dëgg la.
Gis nga man li ma damay sant Yàlla quoi. Li tax may sant Yàlla, gis nga arrêt bi may def nii bu mu la jaaxal na, parce que dafa da nga ma poignardé quoi, dafa am fu touchant foo laal. Parce que man dama toog yor suma programme di delloo njukkal Ngaay, di ko delloo njukkal, maanaam ne Ngaay dafa am lu mu joué, turu Ngaay dafa am lu mu joué ci dallu ci culture Sénégal. Foo nekk ci àdduna bi dana naan dallu Ngaay, même su fekkee daaxuñu liggéey nit ñi. Ma ne damay delloo njukkal Ngaay, ma woo suñu secrétaire général, ma juste de Rufisque, maa ngi bokk ci commission artisanale bu Rufisque. Ma ne ko seen, mu ne ma ne ko damaa bëgg taxawal Kodam Ngaay. Mu ne ma xam nga fa kenn? Mu ne ko xaw ma fa kenn, mais damaa bëgg nga utal ma numéro ki jiite.
artisan yi, ndax kër boo fay dugg da ngay jaar ci bunt bi. Mu ne ma waaw. Ma jël mu 2 semaines, une semaine après, mu yónnee ma numéro président bi. Ma woo président bi, nuyonteeg moom, saafanteeg moom, muy tudd Assane Kassé. Ma ne ko: man de damay doomu Sénégal bu nekk bitim réew, di yëngu ci wàllu dàll, am ay gis-gis ci ne ëllëg war nañ mën a defaral sunu armée ay dàll, te ngaayit ni mu dayo bi ma am au niveau international, jaadu na mu am même bu dee 1 % ci marché national sax mu am ko. Mu ne ma: ayo, di nga wax ni lu ñu yàgg xeex la, lu ñu yàgg bëgg la, mais mënuñu see jot parce que amuñu les moyens. Déjà fi may waxee yow ni sax dañu am ay problème forme. Yaa ngi dégg de? Ma ne ko ah, mun a ma ne ko léegi yow, fi may waxee yéen nii, problème forme ngeen am. Mun a ma ne ko léegi yow, fekkee am nga koo yónni, ngeen préparé ko, dinaa am fu ma leen yabal. Boo leen fa demee, ngeen xool li ngeen soxla ci forme, ngeen tànn ko. Boobu forme yooyu ma leen doon jox, matériel la boo xam ne dama ko teg pour commencer liggéey ci programme bi. Maa ngi lay wax si jamonoy corona bi, kon xam nga du léegi. Pour wan la ñun bëri na retard yu bëri ñu am, xam ne ñun ñoo koy causé suñu bopp. Mais ñoom, bi ma leen joxee matériel yi ba pare, mais après beneen comportement lañ am envers moi.
Ban comportement?
Parce que li ma doon wax nekkul, li ma doon wax nekkul. Bu ma demee ba ci biir laa xam ne li ma doon wax nekkul. Imagine nit ku la jox 300 paires forme, ay cinq paires forme rax ci biir, mu laaj la ko, nga bañ. Nga ne bëgg nga Sénégal développé, nga ne yaa ngi sóor pour sa ëllëg, sa ëllëgu doom wala sa ëllëgu réew. Mais tey ñooñu dañuy daje, l'histoire retiendra. Parce que la ma leen doon wax, après la ma leen doon wax, ñoom dañoo dem ba bis Yàlla def lu yéeme. Te boobu dama leen ko wax ñoom, ne leen: yéen seen dëkk bi am na lu fi ne. Mais boobu gëmuñu ma quoi, parce que ñoom dañu yaakaar ne man damay wax nii rek. Mais après bi ñu demee ñoom ba def li ñuy def ba pare, dañoo wëlbatiku. Lu busul am ci Sénégal am fa, mooy benn dëkk ñu fal fa ñaari généraux. Le général Moussa Fall de la gendarmerie, Ngaay la dëkk. Le chef d'état-major de l'armée, Wade, Ngaay la dëkk. Ma ne leen ñooñu du ñooy jël liggéey bi di leen ko indil, mais yéen a waroon liggéey loo xam ne ñoom dañuy am fierté indi fa liggéey. Xam nga ñoom mun ñoo jël liggéey di ko fa yóbbu, mais ñoom am na fu ñu doon toll, ñoom du leen ko mën a bañal, parce que buntu boobu suñu borom ubbi na ko. Te ba mu leen koy wax boobu, ñoom yegg seegu ñoon foofu, xalaatu ñoon ne sax loolu dina am.
Macha Allah. Mais yow, structure da nga ni ma déggee nga wax, am na benn structure quand même bi nga xam ne teg nga ko déjà dans cette perspective.
Waaw, structure boobu ma teg, teguma ko, comment dirais-je, formellement, mais xam nga idée la boo xam ne dama koy doon di ci liggéey, mu tudd CODAM, le Corps développement des arts et des métiers, parce que dama gëm ne métiers yi ñu am la ñu war a valoriser. Parce que dama ne léegi man su ma amee kuy defar dàll, bu demee ba commencé liggéey di am dara ci man, dina bëgg néeg bu mu fanaan bu dee góor la, dina bëgg lal bu mu tëdd, néeg bi dina ko bëgg a peinture, dina ko bëgg a carreler. Léegi ma ne su fekkee kooku te Sénégal yaa ma gis dafa dajalee dara ba war ko def si dara leen na ñëw. Ma ne léegi suñu créé CODAM, xam ne ki nekk ci man di liggéey, même su fekkee bëgg na defar néeg, CODAM mën na ko tabaxal néegam, di ko fayeeku ndànk-ndànk. Bu dee bëgg na lal, CODAM dina ko fayee, dina ko mën a defaral lal, di ko fayeeku ndànk-ndànk. Léegi nag ki nga xam ne doom dafa bëgg mu jàng menuisier, bu ko indee si ñun, ñun dinañ ko jël yóbbu ko ci ab menuisier, ba pare continuer di ko accompagner ci bind ak liir. Léegi CODAM boobu nag, tur bi moo fi nekk, mais formellement enregistré guma ko, parce que li taxoon defalu guma ko kay, dama ne soo tàmbalee dara bëgg koo defar, ne da nga bëgg mu yaatu, ba pare nga defar say këyit, ba pare teg ko, ba pare ne nit ñi kaay leen, mooy ñëw leen te yem leen fi. Looloo tax formaliser mu xoon. Dama ne woon man au fur et à mesure may dem, bis dina ñëw ma taseeg ay nit yoo xam ne maa ngi ñëw bokk nañ gis-gis. Su boobaa ñu toog réflexionné wu, xool liñ ciy indi, parce que lii maa ko indi ba yegg si fii, ñi ma war a àndal, ku nekk ci am nga lu ne ci yow loo war a indi.
Super.
Tur bi rek laa fi yor, téye ko di ci dox.
Mais vision bi nga am, parce que man bu ma la déggee bu baax, da nga nekk nit ki nga xam ne d'une part li la intéressé mooy le développement du pays, mais d'autre part le partage. Yow souvent bu ñuy wax ci ñuy wax rek, sa xalaat yëpp dafa nekk ci li nga yor, da nga ko bëgg a partager. Lan moo lay animer réellement?
Waaw, mooy xam nga wax, xam nga loolu Li tax ma wax la loolu, wax naa la ko si njëlbeen gi, dama ne la man dama nekk, dama dëkkoon man ak suma yaay ak sumay cousin, sama papa nekk Amérique, man je ne manquais rien, mais sama yaay maanaam jël ma, maanaam kër gi ma dëkk man bi may am ay 15 16 ans ay 18, maanaam man su ma naajee yeewu, maanaam su ma toogee ci buntu kër gi, man su ma toogee ci buntu kër gi duñ ma woo añ. Bu ñëpp fekkee ñëpp ñu ngi ci kër gi moom du ma añ. Déggoo ma de, su fekkee ci buntu kër gi laa toog, bu dee ñëpp ñu ngi ci kër, xam nga bu dee daal, bu dee sama cousin bi génn na moom day yónni xale ñu dem wooyu ko. Maanaam man li ma moomoon yëpp la nangu jox ko ay nit, ma ci teg sama bët. Man si loolu laa màgg. Maanaam lu ma am rek loo xam ne man maa ko moom, ba xam ne mën nañu ko jënd sax, da koy bu ko sa papa da koy nangu jox ko ay nit sama kanam. Léegi nag loolu laa dama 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 dem bu mujj gi man su ma amee dara, tant que séddalewu ma ko nit du ma am jàmm. Su ma xamee dara lu baax, tant que waxuma ko ay nit du ma am jàmm.
Macha Allah.
Man loolu mooy sama défaut, bu dee défaut loolu mooy sama défaut moom. Moo tax nag ma ne kon man Sénégal bi nga xam ne tamit fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, sama baay juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, Sénégal dafa am lu ma ko yoreel. Mooy moo ma yar, protéger ma ba ma màgg ba mën di def di dindi. Tey su ma ñëwee fii mën fi am séjour, c'est parce que am na benn identité bu ñu basé wu pour jox ma ko. Ñëwuma nii rek ñu jox ma ko, dafa am identité bu ma leen présenté, ñu mën maa jox ñoom seen séjour, seen permis de séjour dafa am ci fu base bi ñu ko teg parce que je suis sénégalais. Kon nag man il est de droit li ma xam, li ma mën, ma def ko ngir sénégalais bi ma teg, bi ma ne mooy njariñ bi ma accumulé fii. Man balaa maa am jàmm mooy dama ko jox waa Sénégal, dama ko jox ndaw ñi. Waaw, man loolu moom nekk na loo xam ne sama rêve la ko wax. Moom laay, moom mooy sama rêve ni ma su ma dundee ba taxawal ko dam ay nit di si jariñu, ndaw ñi di si gis seen bopp, mu am ay ñaar wala ñett ñoo xam ne téye na leen ñu gis seen bopp rek, man dama ciy gis fierté parce que man 20 ans mi ngi nii maa ngi ko téye.
Est-ce que Italie boobu nga nekk, est-ce que am nga ñu la ci accompagner ci sa vision boobu?
Waaw, xam nga fii dafa xaw a doy waar. Dafa am benn bis ma waxtaan ak sama gars yi, may leen mu ma doon testé sax, mais ça va, doo ñëw investir si Kodam. Sama benn waay na ma ñoo investissement yi demee, ma ne ko ñëw léegi yow boo ma joxee 100 euros, mun naa mën na ko léegi bu ñu dawalee 3 mois damay defar ay dàll. Yaa ma dégg? Léegi bu ma defaree ay dàll dañ koy jaay. Mun naa mën na ko léegi yow, mun naa mën na ko yow chaque fin du mois dafay am looy am ci produit boobu ñu pour ñuy dem. Au fur et à mesure ñu dem, mun naa mën na ko lu ñuy gën a produire da ngay gën a accompagner, parce que ne ko fii der yi ak matériel bi yomb na fi. Parce que loolu dama leen doon testé ñi ma ci war a àndal quoi, mais da ngay gis ne sont sawaruñ ci quoi, parce que ñoom boo leen di woo ci dara dafay mel dañuy yaakaar ne incapacité moo tax nga leen di woo. Mooy tax quoi doo leen mën a forcer, da nga leen di testé. Bu ñu kuy après nga jóg dox sa yoonu bopp.
Mais tey jii bu ñu jógoon ànd teg benn entreprise bi nga xam ni dañu ñëw investir kenn ku ci nekk ak ay action pour développer usine dàll biir Sénégal, est-ce que loolu war na mën a nekk?
Mën na mën a nekk, loolu mën na mën a nekk, mën na mën a nekk bu baax. Mooy toog waxtaan ci teg règle, parce que lii di gën a yéeme, xam nga lan moo gën a doy waar? Mooy maanaam Sénégal force bi la koy liggéey, yow force moteur bi koy liggéey mi nga fa di taxawaalu, kenn kenn utilisé.
D'accord.
Force bi koy Waaw, ressources humaines mu nga fa di taxawaalu laa la wax.
Ressources humaines bi nga bëgg a wax quoi.
Li gën a grave sax, xam nga ressources humaines sax, xam fu mu gën a grave mooy mu nekk fenn yow mënoo see jot. Mais ressources humaines ba fa nekk sax amuñu orientation. Ñooñu boo tëjoo ak ñoom ci benn 2, 3 mois, sa production da sa liggéey taxaw na.
Mais est-ce machine pour defar dàll yi, est-ce que c'est pas assez cher?
Parce que kii da nga ko naan Non, mais machine yi pour defar dàll yi doo si dama ne la gis nga may sax, xam nga su ma waxee sax da ngay wax ne Mame Thierno lu ma wax rek mën a xam ko. Xam nga man lu ma dimbali mooy bi ma waree pour jug pour def lii, maanaam dàll bi fi may waxee yow nii, fi may waxee yow à ce moment que je te parle, maanaam dàll li nga xam ne moom ngay boole lépp ci produit, ci matière première pour mu nekk dàll, bu ci nekk, lu ci nekk, lu ci nekk ci espèce bu ci nekk, fañ koy defaree fii ci Italie, maanaam directeur ba laay waxal. Loolu li ma ko may mooy dama daa ñëw ci bërëb ñu may daan dàq, xam nga dàqu secret, demal ba suba. Suba mooy ñëwaat nga ne ma non non non, aw ma jot, demal ba gannaaw suba. Renvoi boo nga doon renvoi, da ngay dem ba da ngay rus, xam ne kii li muy def gëm na ko. Maanaam machine yooyu ngay wax, man damaa dem ba xoolal machine bii ma yor nii, ñoom ñoo ma ko jaay. Su ma defee di nga ko gis.
Yaakaar naa yaa ngi gis machine bi.
Waay waay waay.
Ah, machine bi dama ko def sama kër pour moom laay def échantillon yi, fi laa koy ñëwee quoi. Waaw, léegi ñoom usine la boo xam ne machine yi nekk fii yëpp ci wàllu dàll, usines yi koy def yëpp, ñoom ñoo yor seen maintenance. Dañuy dem ba ay Maroc ak Tunisie dafa def maintenance. Te xam nga ne Maroc, ku wax Maroc ma wax Tunisie, yaa ngi Afrique.
Oui, yaa ngi Afrique.
Ah.
Oui.
Léegi man am na benn jour maa ngi wax, dem naa fa temps yi si ginnaaw bi may jëli machine bi rek, après naa la envoyé vidéo bi nga xool matériel ñoom yi stocké, ñoom teg ko foofu, xamuñu fu ñu ko yóbbu. Kon loolu Waaw, pour wax la ni loolu dafa taxaw ba nga xam ne lépp loo xam ne wàllu matière te ba te daal yi mën nañ ko defar sans autant machine yooyu ñëw.
Maa ngi dégg ah.
Xam nga loolu tamit force la. Maanaam yow tey mën nañ nekk ci daal di ko produire, di ko produire ba yor monopole bi, machine yi di doog a ñëw. Loolu xam nga c'est quelque chose de plus.
Effectivement.
C'est quelque chose de plus, parce que boobaa commercialisation bi au niveau d'Europe, Amérique ak Sénégal da nga koy mën a téye. Da nga koy mën a téye et ça demande le minimum, du laaj ñu sax lu bëri, espèce bu bëri, toog waxtaan la rek, teg benn perspective. Man l'espace bi am naa ko, moyens yi mi ngi fa, li des daal mooy ñu teg perspective, ànd ak ay nit quoi, ñu teg dara pour mu jëm ci, parce que loolu sax mooy tax ñu mën a dem taxaw ci état bi après. Waaw. Parce que boo xoolee masse diaspora bi ñu am rek tey, bu leen doon produire te du te su boobaa accessoire yi sax da nga koy génne waale, du daal kese ngay defar.
Ah, mën nga defar yeneen truc lu dul dàll rek.
Da ngay defar sac, da ngay defar ceinture, da ngay defar pochette, ba ci salon. Yooyu yëpp ñun dañ ciy téye ay nit. Programme yooyu yëpp mi ngi fi. Man sac laa gën a ay ka dàll sax. Waaw, parce que sac moom, sac xam nga dama ko moom laa njëkk a defar ko dàll quoi, te sac man kenn jàngalu ma ko, maa ko jàngal sama bopp. Di jéem, di jéem ba jéem ba commencé di defar ay sac yoo xam ne, xam nga mooy sac yi, parce que sac bu ma bëgg defar mën naa ko defar.
Tey jii kon, d'après cette explication tout à l'heure bi nga doon wax tamit, donc am na ay jeunes yi nga xam ni formé nga leen, ñi ngi foofu biir Sénégal, yaa ngi ak benn structure kon bu ndaw quoi, bi nga xam ni sa espace su bopp bi nga xam ni yow yaa ngi commencé di ko exploiter quand même.
Maa ngi koy commencé exploiter ba pare, yamuma foofu. Tey rek, tey jii rek laa waxtaan ak sama benn magu papa boo xam ne cousin la sama papa, parce que dama def benn découvrir na sama village natalu papa mi ngi nekk ginnaaw Baba Garage, côté Kajoor bi. Mais suñu kër famille ñoom papa dafa gent, maanaam xam nga ñuy voyage yi, xam nga rek dëkku village yi bu ñëpp ñibbisee, xam nga. Léegi nag ça fait un an ci ginnaaw dama si waxtaan ak sama magu papa bi, dama ne ko léegi dama bëgg ngeen jox ma kër gi quoi. Ñu ma ah, ma ne waaw, ma ne dama soxlawaat beneen espace parce que dama fa envisager sax taxawal fa atelier, parce que tamit nit ay da ngay delloo jukkal sa valeur daal. Te foofu tamit espace la boo xam ne mu bu Yàlla defee mu sotti tamit, mën nañ fi def benn unité de production.
Macha Allah.
Waaw, parce que yëpp dafa nekk Tëngéej tamit am naa fa espace bu yaatu boo xam ne mën na maa ngi ciy commencé def production ba pare. Am na yeneen, am na association des cordonniers yi nga xam ne lëkkaloo nañu tamit pour ñëw ànd ak man ci programme boobu, ba bu ñu jëli jee marché bi mu ñëw, parce que ñu dafa am benn étude bi ñu def. Comme amaguñu doole bi, dañu bëgg léegi bu ñu amee force bi léegi nag di am benn quota boo xam ne moom la ñu war a proposer. Parce que man defoon naa calcul bi ba wax ne fekkee am nañu benn 20 GIE, GIE bu nekk di produire 12 paires de chaussures, presque dañuy am ay 700 et quelques paires par mois quoi. Waaw, te loolu daal la ne day nekk dara. Xam nga, te du yàqal kenn liggéeyam quoi. Loolu te loolu tey ak waa collectif des diaspora bi, bu ñu si toogee waxtaan, mais loolu mën na possible quoi. Mën na possible parce que ñun fii tey Yàlla def na liñ fi am ci ay relation bari na, liñ fi am ci ay pexe yoo xam ne mën na tax ñu gën a yokku taxawaay bi mi ngi fi. Li des rek mooy ànd ak ay nit yoo xam ne, mais tamit toogu ñu di xaar, ñi ngi ci, maanaam kuy ñëw da ñu ci fekk. Waaw.
Tout à l'heure ñun tamit woon nga ni am na yenn yi nga xam ne defar ngeen ko pour ay quelques membres de l'armée. Ñooñu, ban appréciation la ñu am ci dàll yi ngeen leen defal? Est-ce que defar ngeen aussi ay training pour des jeunes pour xool marché bi? Parce que dañoo gis ne Sénégal yi, lépp lu ñuy defaree biir Sénégal d'habitude du leen neex, mais yow li ngay defar, est-ce que am na qualité bi nga xam ni ñoom dinañ ci gis seen bopp facilement?
Waaw, xam nga foofu question bu am solo nga posé, parce que même Même gendarme yi ñuy jox dàll yi sax, après audio yi ñu ngi fii, xam naa buñ koy dinaa ko envoyé nga déglu ko, seen appréciation yi ñu apprécier quoi. Ba pare finition boobu ñuy wax, man je défie quiconque, dama leen ko wax Sénégal, ne leen fu leen neex ñoom nañ fa dem jëlee ji ay dàll. Ñoom mënuñoo indi dàll bu ñu jaaxal ñun fi ma toll nii, ndamu ma quoi, je touche du bois. Mais ci su la maanaam fi ñu ko fi, maanaam finition boobu ñuy wax noonu, dafa investissement la laaj, te waa Sénégal ñoo bëggul woon investir. Loolu mooy seen problème quoi. Mais ñun dañoo investir si li ñuy def, gëm ko ba pare indi fitness si li ñuy def, maanaam liggéey bi dañ ko bëgg a teg ci cadre bu clé. Waxuma ñu anatomi du pied yi sax dañ koy jàng, maanaam ñun dàll yi ñi defar sax parte sax muy xool finition bi, dañuy xool confort bi, xam nga, ak élégance bi mu war a, bi mu élégance dafa war a ànd ak confort ba nga xam ne client bi koy sol sax dañ koy sóoraale ñun ci dàll bi muy sol. Maanaam effet sax dañ ko ciy sóoraale pour mënuñ ko defaree effet secondaire, parce que xam nga dàll dafa xaw a délicat, parce que tant que doomu aadama boo xoolee au plat du pied, sidit yi fa daje yëpp moo nekk si biir yaram. Tey buñ ko maasee dafay mel ne maase nañ sa xol bi metti wala maase nañ sa dënn bi, sa tànk bi metti, parce que fa lay metti. Léegi foofu nag, foofu noonu dafa am beneen déli, dafa am beneen affaire bi ci ne, mooy que ñun Sénégal af ci am ñu bëri ñoo xam ne dañu am jabet. Te yow boo amee jabet, sa tànk des fois dafay am benn gonflement bu muy def. Léegi da ngay jàpp ne da ngay sa tànk day augmenté wu duñ déci moom te doo ko yëg. Da ngay naan yow 40 ngay sol, fekk da ngay dem 40, 41 ngay sol. Da ngay xool Sénégal dañuy am benn fonctionnement bu ñu bu boo xam ne bu xaw a doy waar bu ñu wax ne dañuy jël dàll, te dàll bu xat kenn du ko sol. Bu ko sa tànk mii ne mu dañ, xam na koy dégg. Ñu koy wax te loolu c'est très dangereux. Danger mënut a weesu loolu. Te yooyu yëpp ñun dañ ciy veillé wu ba pare doogu ñëw ci mission fi mu toll ni ñun moom produit yi ñuy génne moom wóolu nañ ko quoi, franchement, parce que ñun fii ñu ko génn, fii ñu koy génne nii sax, ñun dañ ko testé fii quoi, dañ koy fii nga xam ne maanaam fi la finition fekk baax ba nga xam ne moom pour nga jaay fi produit fini moom c'est tout à fait un problème. Yàlla def na ñun li ñu fiy génne sax waa fakala macha Allah, su bu du bariwul, le peu que muy génn, bu génnee gars yi dinañ koy apprécier quoi. Léegi nag li des Sénégal mooy que ni fexe gëm ne war nañ ko mën a yóbbu ci kanam. Te lu ndaw la affaire bi, xam nga, ça ne demande même pas des grands investissements. Jaru ko, parce que pour man li ma gëm mooy que ni mbir dafay départ dans le bas jëm ci kaw. Gis nga man bi ma créé lii ba pare, avant may départ, xam nga la laa njëkk a créé? Dama créé beneen slogan ne man comme aw ma doole, damay créer article boo xam ne ala kuli àlliñ ak lu mën a xew damay liggéey. Muy njaxas recyclé ay surtout der laa commencé defar si ay dàll, gars yi apprécier, mu nekk sama cheval de bataille. Ma ne lii nag mooy ki nga xam ne moom su ma gënee màgg dama koy yóbbaale, su ma demee ba mënumaa jot fee téye ko.
Super.
Ndax waaw, su ma mënul jënd ay dara, su ma amee ay dagg su ma ko taxalee génn ci dara. Loolu xam nga daf lay permettre, dama si defar ay saak, parce que loolu daf lay permettre nga am ndëgërluwaay. Waaw, nga xam ne yow, parce que yow comme jëmagoo fële te fële xamagoo kañ nga fay dem, léegi da ngay taxaw ci loo xam ne yow loolu ngay téye ba pare doogu jëm ci lële.
Xam-xam nga wax de, xam-xam.
Ah.
Ma ne xam-xam dëgg dëgg nga wax.
Foofu laa waxee quoi. Moo tax même kii bii nii, même départ bii ñu war a def ak collectif des Sénégalais, bu ñu ko waree dem, ça ne demande même pas des grands investissements. Dañuy am résultat.
Incha Allah.
Incha Allah, parce que buñ ci commencé teg di liggéey loolu, après ci grandeur boobu, après ñun bu état di ñëw wala bu keneen di ñëw, day fekk ñun ñu am suñuy li ñu koy tegal ñun. Ndax day gis moom ba pare ñu ne ko nag lii nga xam ne ak les faibles moyens yi ñu am lii, léegi nag bu ñu amee lii dañuy def de plus de ça.
Macha Allah, waay, ku la jox ndékki kañ bu la diyee añ.
Waaw, bu la diggee añ, Sa xel wala daal, waay, xam
sa xel wala daal. nga. Macha Allah, temps bi xam naa mi ngi dab 8 minutes moo ñu dese.
Ah, ok.
Man ça m'a fait très plaisir ma.
Ak man, ak man, ak man, ak man.
Ku mel ni yow mu ñëw exprimer au niveau de la diaspora, et li may am habitude di wax rek, ressources yi yëpp ñu ngi ci diaspora bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu la dégloo, tu as une stratégie bu claire ci sa bopp. Bu ñu la dégloo, t'as la technique bi nga xam ne mi ngi sa loxo. Bu ñu la dégloo, T'as la vision et t'as l'envie de partager, parce que li gën a am solo ci àdduna mooy nit ku am yéene partager lu mu yor. Loolu laay wax ne xeex bu mu mënti doon, pour nga mën a gagner xeex bi rek, dafa fekk idéologiquement gëm-gëm boobu nekk ci sa biir xol. Parce que tey jii l'islam bi nga xam ne ñun ñu bari ci la ñuy wuyoo, boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam à l'époque, compagnon yu mu àndal dañu gëm ne ñoom war nañu mën a yóbbu affaire bi fenn, parce que gëm nañu, maanaam yaqin dafa nekkoon ci seen xol. Te yaqin boobu laay gis yow ci bataille bi nga bëgg a mëne.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah non, Yàlla ba.
C'est vraiment un plaisir ñu déglu la. Xaw ma nag yan question nga doon xaar wala ban vision.
Waaw, non, man kay moom vraiment, waaw, non, vraiment moom, vraiment, vraiment man moom damay rafetlu invitation bi, parce que opportunité la ma jox pour ma gën a mën a exprimer wu. Te mooy comme li ma la waxoon rek, dinañ gën a travailler ci collectif bi ba logo yi defar ci ay dàll, defar ci ay sac, parce que foofu la médiatisation bi toll, parce que foog mu dem ci kër yi. Waaw, logo bi foog mu dugg ci accessoires yi, foog mu dugg ci école yi, parce que suñuy doom ñi ngi jàngee ci dëkk bi. Ñi ngi dañ leen di jaay ay bourses yi ñuy def, même trousseau yi nga xam ne même ci fowukaay yi nunu si sax dañ koy mën a defar. Yëpp ay saag yeeg yëpp, parce que ñoom collectif bi dañ ko war di gis. Parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne daf ñuy yóbbu ci kanam. Waaw, dañuy utile parce que dafa war a nekk à la même les nappes de table sax mën nañ dem ba koy génne. Xam ne dañ koy cuubaale yooyu, parce que yëpp dafa nekk lim ñuy may loo xam ne daf ñuy mën a day mën a permettre les sympathisants di ñu xam ñu dem, parce que ci loolu rek, ci collecte boobu ak loolu rek, mën nañ ci mën sax ñun autofinancier suñu bopp.
Bien sûr, bien sûr.
Waaw, mën nañ mën a dem suñu bopp quoi, te duñu sonal kenn. Su ko defee ñun keneen ku ñuy dimbali da ñu ciy fekk.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, man moom maa ngi ciy bàyyi sama waar, maa ngi ciy préparé. Am na ci yoo xam ne normalement fii ak fin du mois bi am na naa ci avancé bu baax a baax daal, pour xool ko logo bi lu ma ciy génne, yeneen modèles yi moo xam yor naa ko, waaw.
Maa ngi lay fàttali ne mois de septembre bi Amérique am na ndaje bu mag bu
Waaw, incha Allah, moom laa la wax ni moom koy waajal moom kañ moom maa ngi ci.
Incha Allah war na fa dem.
Non, war na fa dem.
Bi depuis bi ñu waxtaanee aussi, xëy na temps bi moo ñu ko mayul pour ñu gisewaat, mais maa ngi ci réfléchir pour xool aussi ay perspectives yi ñu mën a permettre ñu dem encore beaucoup plus rapidement. Mais loolu xam naa bis bu ñu demee ba gën ko téye.
Incha Allah bu Non, noonu lay demee, noonu lay demee, incha Allah.
échanger, incha Allah.
Loolu dina baax, parce que même collectif bi sax maa ngi ciy xool, même am na breloque yoo xam ne mën nañ ko def, yoo xam ne dafay nekk kër, xam da nga koy lonk sa saak, xam nga yooyu dafa nekk maanaam ak ay dàll, saak. Man daal maa ngi ciy liggéey quoi, maa ngi ciy fan yi, maa ngi ciy travailler. Incha Allah, xam naa ni balaa fin du mois bi dina am échantillon yu ma la présenté, envoyé la ko. Su ko defee léegi ñu jéem a xool luñ ci mën a avancer quoi, parce que loolu moo ñu mën a permettre ñun, parce que ñun dañu am force. Collectif bi rek mën na doxal Sénégal.
Dëgg la, vision boobu.
Parce que ñun non, doo xoolal ñun doole gi ñu am ñun, xoolal, dama ne la jarul sax ay ngandi investissement laa la wax. Man kay, man Mame Thierno, lu leer, man 1 plus 1 égale 2 laa lay wax.
Macha Allah.
Waaw, moom xoolal jaru ko, parce que ñun li maam ñoo dañoo yor doole gi ba pare. Li des kañ mooy ñu mécaniser ko rek. Commencé def secteur yi, parce que dama lay jox benn exemple. Xam nga lu xam nga sànq, xam lu ma dafa am sama benn waay boo xam ne dañu xamante woon bu yàgg. Ñu tasewaat ci benn groupe, ñuy waxtaan, moom pavé lay def, pavage yi. Mën na ko léegi da ngay taxawal benn GIE. Boo taxawalee benn GIE, man dinaa si jàpp. Léegi su ko defee léegi ñu mën a taxaw ci wàllu pavage. Man ne ko man sax, man comme man ci GIE bi laa bokk, maa njëkk indi liggéey. Ne ko man sama koñ am na benn diggante boo xam ne dama leen koy jox yéen marché, ngeen defaral ma ko pour pavé ko, parce que ëllëg bu entreprise bi taxawee, yéen ngeen mën a taxaw ne ñun ñoo defar fii. Mais bi ma ko waxee loolu, xam lu ma ko wax? Dama ne ko léegi yéen li ngeen di mën a may doole mooy leen, maanaam ma ne ko léegi doo leen xaar ay mairie, da ngeen di dem ci koñ yi, ngeen waxtaan ak waa koñ yi, ne leen boo leen bëggee ñu pavé, ñu pavé leen, ngeen ñuy fay par ndànk-ndànk, ngeen natt. Boo leen nattee, ñu defaral leen seen koñ, parce que ñoom bëgg nañ defar koñ bi, mais comme mënuñu ko génne globalement joxe. Mais bu dee natt la, bu ñu amee collecte, wax ak waa koñ bi, ñuy natt chaque weer, ñuy natt, yaa may dégg, yow di nga mën a di nga leen mën a pavé. Am koo xam ne mooy topp sa collecte, wëlbatiku moom di dajale loolu nga xam ne moo ko bu yàggee da ngeen di defar koñ yëpp, parce que koñ yi dañu mën a wujjante. Bu kenn defaree koñam rek, keneen ki day bëgg a defar, keneen ki bëgg a defar. Léegi nag yow su fekkee am nga benn stock di leen ko defar, da ngay am, dootoo am, da nga retour recueil boobu ngay retour boobu ngay jël, moom ngay dugalaat ci biir liggéey bi, di am continuité. Parce que dafa am benn temps boo xam, imagine nit koo xam ne chef d'atelier boo xam ne da ngay toog 3, 4, 5 jours Yoo xam ne doo liggéey di xaar liggéey ñëw. Mais liggéeyal nit jox ko mooy moo gën fayee ko ko après. Man su ma naree toog tey du ma liggéey ba ngoon gisuma client, je préfère liggéey dara jox ko nit mu dem ak moom, mu topp ko bor, mu leer ma ne journée bi man am naa ko ma ko jox fii ak demee wala après demee dina ma ko jox.
Dëgg la.
Moo gën ma toog journée bi dem noonu, parce que su ma toogee day nul. Léegi man su ma ko liggéey jox ko nit, même bu dee bor la, man suba mën naa ko fay ko, te mën na ma xëy sa fay ma ko ci moment boo xam ne dama koy soxla.
Macha Allah.
Yooyu yëpp dafa am, yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne daf ñuy mën a permettre xam nga ñu mën si taxaw quoi.
Macha Allah. Ah, kontaan nañu trop tey daje Mame Thierno. Li may wax rek loolu lay wax tout à l'heure, nit yu mel nii bari nañu ci diaspora bi, mais nit yu mel nii ñuy tombé ci ñoom aussi di leen déglu dafa am solo. Ñun dañoo nekk réew bi nga xam ni tout le temps coow lu bari daf fay nekk, te ressource bi mi ngi fa, c'est-à-dire on est assis sur du diamant laa wax ni.
Ah waay yow bu bari.
Ñun dañuy dem ci ay détails yi nga xam ni parfois amul njariñ, parce que tey jii Mame Thierno lu mu wax nii rek dafa développé réew, dafa développé réew. Waxuma rek lenn, mais bu ngeen ko dégloo depuis le départ da nga naan nit kii kat bon, parce que li mu njëkk a commencé moo am solo déjà, temps bi ñuy ñàkk toog na réfléchir, parce que ñu bari dañuy liggéey ñëw toog comme lu muy wax, dañuy werante foofu ba mu xëy yeewu màgget. Loolu moo ñuy dal biir Sénégal, dañuy toog gars yi di wax di werante di werante, fekk bu ñu dellu si waatoon concentré wu ci leen lu tuuti rek dafay mën a changer lu bari. Moom dafa dellu si waat rek concentré wu ci temps bi muy ñàkk, rappelé wu li mu dundoon, parce que gis na ni Bata mi ngi woon Rufisque, fa la màggee, gis na ay opportunité mu attaqué tout de suite. Mais yemul ci loolu rek, dem na ba ngay xam ni ci xalaatam, parce que gëstu toujours day yóbbu doomu aadama muy gëstu leneen, te kii ku ko dégg kat xam ni yemul rek ci ay dàll, yemul rek ci ay saak, mais mi ngi xool même ñiy defar pavage nan la ñuy mën a tegee ay stratégie yu leen di permettre ñuy dem.
Waaw, même ma joxaat la beneen affaire. Tey ñun fii amu ci kenn koo xam ne mën nga fa dajal xaalis dem sa kër tabax ko si benn un mois sa vacance, da ngay am loo def yóbbu fa. Les collectifs bii ñëw tey buñ ko organiser ba pare am ay perspectives yu wóor, am ay direction yu wóor, ànd see Kodam ñu dajale suñu maçon. Léegi yow boo dee tabax sa kër fii, collectif bi moo koy surveiller.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Comprendre te élément da nga koy may temps boo ko créé ba pare, élément ak ay urdu soo ko uddee war a dalee, il faut nga préparer ko, may ko jour de repos. Léegi ñun su fekkee yow léegi gars yi dañ lay mën a anticiper, ngay liggéey di fay, yow da ngay ñibbi fekk sa kër pare.
Macha Allah.
Te ñaata nit ñoo fi nekk yóbban seen xaalis di liggéey, bu ñu demee dañu fekk lu leen neex parce que amuñu taxaw.
Dëgg la.
Te pourtant ñun ñëpp ay victime lañ. Léegi nag ñun bu victime loolu nga xam ne ñun moo ñuy dal mu ñuy metti, bu ñu ko mënee protéger moo gën, mooy créer loo xam ne moo ñu fay teewal.
Effectivement, te loolu jot nañ ci waxtaan sax ci biir collectif bi.
Waaw, xam nga.
Vision moom ngay développé.
Waaw, xam nga, te xam nga dafa mel ne bi ngeen waxtaan dama koo fekk te fekk ma fi yaa ngi.
Exact, li ñuy wax montre yu baax yi ñoo bokk.
Mais Ñoo bokk heure.
Loolu laa Macha Allah, macha Allah.
Xam nga mooy loolu. Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Jërëjëf Mame Thierno, kontaan.
Waaw, kontaan na man, kontaan naa trop, waaw.
Waaw, jërëjëf waa diaspora bi yëpp. Donc
Waa jërëjëf.
Dalal noonu mu nekk Italie, nekk une personne bi nga xam ne vraiment mënoon nañu toog encore continuer wax lu yàgg, parce que il a la vision, il a la vision comme beaucoup de gens ont la vision, il a la vision, il est prêt. Li ñuy wax diaspora bi pare nañu tey jii pour ñu ñëw songandoo Sénégal defar ko. Te ku ci nekk ci domaine am. Te je pense que ni loolu moom mooy changer la donne. Du xeex yi ñuy xeex, du xuloo parce que loolu amul solo.
Non, non, non. Amul solo.
Politiquement, c'est-à-dire bon, politique dafa bokk ci àdduna, on est d'accord, il faut que mu am ay njiit, mais il faut que ñu dellu si waat que ni li gën a am importance mooy la production. Te bés bu ñu demoon ba tollu fenn degré de développement bi rek, coow lu bari li nga xam ne dañ koy coow tey du am, parce que ñu bari ñi nga xam ne dañuy dem ci politique bi dañu sel dañu yàgg dugal seen bopp, wala li ñuy gis au Sénégal mooy kiy réussir moom mooy ki nekk dans la politique. Mais la politique ñi ci nekk ñu bari ñu nga dégg ñu ni réussir nañu, ça veut dire que ni c'est des gens qui ont volé le peuple.
Non, dama lay wax, dama loolu sax dama ciy def benn brèche rek. Gis nga politique, maanaam dima la ciy dolli tuuti sax mooy que ni ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def, ñoom il faut ñuy alimenter wu parce que moom la ñuy dundee. Ñoom il faut ñu koy alimenter quoi, mais ñoom ki ku toog réfléchir xam ne politique moom amul fenn fu mu lay yóbbu. Parce que tey bu la ne woon tey ku ci fanaan ak sa soxna xëy suba ñu fëgg la ne la jox ñu dépense wala añ, mais doo taxaw naan ko da ngay xaar ñu jaay gaz bi.
Wala ñuy jaay pétrole bi, da ngay uti loo ko jox. Noonu nga def bu uti loo ko jox, boo ko góorgóorloon wan leen ginnaaw, demal sa bopp. Parce que logique moo man gisuma benn dëkk àdduna boo xam ne politique moo ko defar, gouvernement bee ko defar. Dëkk waa doomu dëkk ba ñoo koy defar.
Ñoo koy defar, dëgg la.
Gouvernement bi dafa lay encadré. Mais ñun Sénégal dañoo jàpp ne gouvernement moo war a def lépp, yow da nga war a toog mooy def lépp. Yow sa buntu kër sax soo ko rombee muy taa sax, yow mënoo ko sax jënd benn 300 ciment defar ko quoi. Yow pour yow état bi moo ko war a defar. État bi moo war. Ban dëkk nga dem gis fa état bi am ay usine wala moom ay bikit di jaay?
Amul.
État bi kañ usine ya fa nekk ak bikit ya fa jaay lay jël si ñoom, ñoo koy jàppale moom xanaa sax.
Dëgg la.
Ndax taxi yi ñu koy fay. Il faut ñun ñu xam loolu, ñoo mën a investir suñu bopp, parce que njaboot gi suñu njaboot la, ñun ñooy nekk ci tali bi.
Dëgg la.
Ñoo lañ war a kal.